Bambaly Seck mu ñëw ci réception bi. Gis nañu aussi ki nga xam ne moom moo di Mandiaye Seck. Wally Seck nag gis nañ ko ni mu accueillir ki nga xam ne moom moo di.
Accueillir bu rafet, bu sell, bu am diine, bu am lislaam, bu am ngor la ko accueillir nag.
Mandiaye Seck ni mu ko accueillir.
Déggoo ma de, Mandiaye mi nga wax ne moom accueillir ba ni ko Wally accueillir di ko ñaawlu, accueillir bu am ñoom la ko accueillir.
Man ñaawlu ma ko, sénégalais ñoo ko ñaawlu. Ñenn
Waaye bokk nga ci ndax posé nga ma question bi ñaawlu.
Mais xam nga tey.
Déggoo ma ne la accueillir bu am jom, bu am ngor, bu am lislaam, bu am diine, bu ami teggin la ko accueillir.
La accueillir kan?
Ni mu def Bambaly la ko def.
Déedéet.
Si, parce que Wally avant que accueillir bi tudd na turam ne Mandiaye ngi ci biir kii bi, salle bi, moo Bambaly ci xew wi lañ bokk. Loolu la cër la bi mu waree yéeg. C'est que Mandiaye moo fa nekkoon di yot mel ne kàkkatar. Yow yéegal ngay dem ci fee di yoot di demee nee, di yoot di demee nee.
Mais parce que bi ñu yéegee.
Émission bi ko bu mu ko non, déggoo ma ne la Wally, déggoo ma ne la Wally dafa njëkk tudd turam ne Bambaly ma ngi ci salle bi, Mandiaye ma ngi ci salle bi, ci takk gi lañ bokk, ci xew bi lañ bokk. Bi ma Bambaly demee yéeg, Mandiaye dafaa nekk di yoot naan nii.
Ak seegul woon.
Jël dara ji di bokk di lu muy yoot yoot googu nag moo ko indee li yëpp, parce que fexe na ba Bambaly ñëw ci kaw seen Wally def fa loo xamante ne ni ko way way benn genre octave àndat Wally ci son bi, way way mucc ay ayib, wax la muy wax, wàcc dem yoonam. Avant Papa Ndiaye di coppe di yéeg, xanaa moo ni Mandiaye nga woon ca ginnaaw seen ba taxaw ngir bëgg a yéeg. Mais lan lay taxaw ci ginnaaw seen?
Est-ce que du
Sa mag woo na la, tudd na sa tur, kon neel ñëw ci kaw seen bi yéeg, imposer sa bopp.
Mais boobu dafa nekkoon di nuyu famille bi.
Non, yow nuyoowul famille ba jóg di nuyoo, lu nuyu ci famille. Ah yow, au lieu nga ñëw direct, Mandiaye di yoot di yoot ba Papa Ndiaye coppe di yéeg. Bi Papa Ndiaye coppe di yéegee nag, moom ci la burux rek, xool fa mu jaar sax xaju ko ndax tiit lu muy tiit.
Fan nga teg ni dafa
Xam naa daa jàpp ne bu yéegee fa mu bokk dañ koy toroxal, soit Wally daf koy toroxal, te Wally du ko def loolu.
Mais Wally li mu ko def, ñu bëri jàpp nañu toroxal la.
Déedéet, du toroxal de. Uude nam la séene dong la lay ëwalee. Mandiaye moo jël micro bi au lieu que ma waaw maa ngi nuyu ñëpp gars yi pour gars yi def nànk tëgg mi. Waaw, déglu ngay déglu rek ma wax la histoire bi ni mu demee. Maa nga fa woon.
Maa nga fa woon ma ni.
Bi mu yéegee, au lieu que mu ñëw rek way wala mu ñëw rek kii, dafa yéeg ne salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, waaw man sax munu jërul may way way nga lépp. Lu tax Bambaly bi mu ñëwee Wally jox ko micro daa way.
Mais parce que Wally dafa yaatal Bambaly te yaatal.
Non, d'accord ma nag. D'accord ma de ni li sëriñ bi waxoon tubaab ba kasabta, d'accord ma de. Bambaly dafa ñëw, Wally jox ko micro, mu osé way. Mandiaye bi mu ñëwee, Wally da ko jox micro ne Mandiaye daa waroon na way ba pare doo ko wax, mais wayut. Maa ngi nuyu ñëpp, Aline sëy bi na barkeel. Waaw man nag jërul may wax. Wally ne ko sa nangam rafet na, sa diggi rafet na, jërëjëf. Lu ngeen bëgg mu wax ko leneen. Waaw, parce que noonu la ko séenee, noonu la ñëwee. Bu ñëwee woon at way, Wally tontu ko ci ay way.
Mais ñëpp dañu jàpp ni tey li mu waxoon ni grand bi tegu ko ci yoon dafa metti Wally Ballago Seck.
Wally fàtte na loolu de, li ngeen wax ni Wally fàtte na ko bu yàgg. Man xanaa man mi nekk seetaani showbiz bi kay maa ko jàppoon sama xel bi mu yéegee rek, waaye Wally fàtte na ko bu yàgg. Loolu billaahi Wally du ci débat, du ci sax détail. Loolu fàtte na ko bu yàgg. Boo ko jàppoon du yéeg ci kaw seen bi.
Dafa moom Ah, famille bi la nag.
Wally moom seenam nag di. Non de, même bu bokkee ci famille bi, bu ko neexul Wally bu fekkoon ne jàpp na mer boobu Bamba waa kii ndaw waa ji du yéeg ci kaw seen bi.
Mais mel na ne ni yéeg bi neexu ko, daf ci mënul dara rek.
Kan?
Wally Seck.
Barke Serigne Bamba Mbacke, ma wax la nag, Wally du ragal de. Wally at koo mën a doon ba bëggul nga yéeg ci seenam doo ci yéeg. Bu bëgguloon Mandiaye ci seen bi, Mandiaye du sax xaddu foofu bay yoot.
D'accord, bu Mandiaye xëyaatee taxawaat ci télé yi waxaat rek.
Mandiaye daal li mu war a def mooy na contacter honorable député, ma woo ko, mu ñëw tuubal magam. Fii gis nañ fi lu ne, tooñ gu ne gis nañ ko fi. Mu ñëw tuubal Wally, jéggalu ko, mu nekkaat ci jàmm. Xam nga li ma la wax, li muy dund nag metti na trop.
Kan?
Moom.
Moom man Moom kan?
Li muy dund metti na de. Gaa yaa ngi koy kar de ko agressé, téléphone am réer na. Yooyu daal man daal vraiment man daal ay bàyyi Wally dem feneen daal. Musiba dong la lay jural.
Ci li nga jàpp.
Barke Serigne Touba Mbacke, Mandiaye dama ko yërëma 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 yërëma.
Yow lan nga yërëmee Mandiaye Seck?
Parce que feeñatut aji.
Mais moo bëggul feeñ, mais moo bëggul feeñ.
Mandiaye dernier woy bi mu waroon def démb defu ko. Gëj ñaa way. Mandiaye baat bi est-ce que taxawul sax? Nekk ci label te amoo fa benn njariñ. Mandiaye na ñëw na reculer, tuubal magam, def vidéo, gars yi ngeen jël ko. Loolu wàññiwul dara.
Mu woo
Tooñ sa mag jéggulu ko wàññiwul dara.
Man de bu ma tooñoon mu leeral ma koo tooñ, maa ko tooñ, damay toog fii ne maa ngi koy jéggalu, maa ngi koy baalu.
Est-ce que duñ ko def ci famille bi rek, bañ koo def ci réseaux sociaux yi quand même?
Fi la tooñee woon nag, ci réseaux sociaux bi la tooñee woon nag. Ah, nit ki nag fa nga tooñee rek ngay tuubee.
D'accord.
Waaw, dama koy ñaanal. Billaay wallaay wa taalaay. Dafa am ko ma mos a woo téléphone barki démb, yàggul, ne ma: Mandiaye, du ngeen ma dimbali ngeen fexe Waly jéggal ko? Ma ne ko Waly jéggal na ko bu yàgg, moom moo ci des. Mu ne fii laa ko romboon muy def nangam ak nangam, dañ ko agressé ba jël téléphone am. Jour boobu sax sama rongoñ daa wadd.
Dëggantaan.
Barke borom Touba. Te boo demee nga saytuwaat wala nga woo ko yow après nga laaj ko ba xam ne mos nañ ko agressé wala mënuñu ko.
Mandiaye dafa yorul oto.
Ah waaw, oto ba xañ na, xam nga banque nag, boo banquee fa yoo ngóor si la daan jox, meroo ngeen, yàqoo ngeen, fa nga ne duñ la jox 1000 francs sax wayoo.
Yow fan nga teg loolu? Mandiaye Seck yor
Waaye ba Mandiaye demee fee ba léegi na ngeen koo gis muy way. Aji.
Mais génne na fi clip temps yële passé, mois yi ñu génn, génne na clip.
Est-ce que clip boobu sax ci compte YouTube am la dugg? Mandiaye dañ ko maanaam ki maanaam ñooñu dañ ko woowoon pour fajee mer. Far en tout maanaam dañ koo gëmloo woon loo xamante ne nii que nii maa mën a moo tax àdduna dafa yéemee. Nit lu la nit di man di wax ci sa mbokk bul ko déglu. Comprendre nga? Waaw.
D'accord, am na solo, mbégte la woon fekk goog yow jotaay délégué, ñu bàyyi la rek nga tàggu ñu la doon seetaan.
Waaj ñuy sant waaj màgg gi, le 1 septembre mooy sama anniversaire.
Màggal Touba.
Le 1 septembre.
Le premier septembre, waaw.
Mooy sama anniversaire.
Waaw, soriwul ak màggal gi de.
Waaw, nga xam ne dañ koy safar fii rek xëy dem Touba.
Waaw.
Incha Allah, ah. Woote fi ay jàng. Ma invité sama mbokk journaliste ñu ànd dund safar gi.
Mais xanaa ren moom di nga def safar yóbbu ko ci kaso ba, parce que daaw fa la la fekkoon. Te yaakaar naa ni say am di jàmm lañ.
Waaw, parce que
2 at foofu nga ko defee.
2 at.
Rëbës.
Sëñ Tuubaa mi moom bis bi sax day toog na 7 ans xaw ma ñaata defewu ko Tuubaa.
Waaw, loolu am na.
Bi mu ñëwee la wax nañ ko ko santale. Am déet, donte man ab jaam laa bu xeebu. 2 at yooyu fekk ma ci kaso. Misaal la gu mu borom bi doon jox rek bu ma génnee màggal bu ma fekkee ci biti ma xaw nu ma leen taxawoo.
Waaw, di nga leen taxaw.
Bu baax. Te it sama màggal yi ma màggal ci kaso dimbali naa waa kaso ba de. Ndax indi nañ fa ay nax ngir nag ngir sama jëm. Tey bu ma fa nekkul woon mën naa wax ne nag yooyu du fa dugg. Mooy si bi xutaan gi ma njëkk a defee. Ñaari nag nag laa la wax indi nañ ko fan ngir sama jëm. Ren it incha Allah maa ngi koy wax sax, di ko wax Waly, di ko wax Doro Gueye PDG Xipil Xool, di ko wax Cheikh Amar, ñi nga xam ne samay nit lañ. Di ko wax tamit képp koo xam ne lu baax rek nga bëgg ci jaamu Yàlla rek nga bëgg ci bis bi. Boo mënee jënd donte benn nag wala soble lu mu mën a doon yóbbu ko ci prison yi.
Am na solo.
Ñoom dañ koy dund de. Màggal ngay xam ne ñi ci ëpp ci kaso yi ay murit lañ. Dañ koy dund.
Am na solo.
Ba pare yéen it yéen a war a jaay màggal gi. Jaay jar na, waaye yéen a ko war a jaay ci image.
Ñu ngi ciy def.
Ni ngeen koy jaayee mooy malade ba tëdd ci kaw lal hôpitalam war na mën a seetaan ci YouTube bi kontaan ndax wan gi ngeen koy wan màggal gi.
Chaque at ñu def ko.
Waaw, moo dama leen di gën a ñaax.
Waaw, danañ ko dolli incha Allah.
Yéen a ngi ci, mais dama leen koy gën a ñaax. Ngeen bàyyi xel nit ñi, ngi leen di bàyyi xel. Nit ñi amatuñ jotu seetaan télé, YouTube bi rek la ñuy seetaan.
Waaw.
Mais nag maa ngi leen di ñaan. Su ma kii yoon sax damay wut benn daluwaay boo xam ne spécial journaliste yi.
Pour presse bi.
Kese pour presse bi.
Am na solo.
Maa ngi ci tànk yooyu. dina sotti di jaajëfal ñëpp ah.
Merci beaucoup. Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal mbokki internet yi ñu doon topp. Tey nag ñu dalaloon ki nga xam ne moom moo di délégué Amar.
Non, benn affaire.
Yaakaar naa ne nag kàddu yi nga xam ne jot nañ ko fee sekk amal na leen solo bu baax a baax, di ko jaajëfal.
Même
Jox leen rendez-vous bu yàggul. Ayca, ci lan nga bëggoon a wax? Ñu tàggatoo ci.
Après bu am na lu ñuy waaj a génne nii, bu génnee dinaa leen woo ngeen ñëw, parce que mbir moomu daa am yére boo xam ne Waly moo ko simmil boppam solal ma ko. Loolu duma ci waxagul léegi, su affaire boobu génne laa ciy wax.
Yére bi Waly soloon.
Waaw.
Loolu nga bëgg a jël def ko programme bu mag.
Non, loolu xew la.
D'accord.
Baal ba affaire bi ñuy waaj a génn ba pare.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jaajëf.